차렷! 네! 준비! 배림쓰기 준비! 사발 찔리기 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯. 두 번 찔리기 하나, 둘, 하나, 둘, 하나, 둘. 사이콘 찔리기 하나, 둘, 하나, 둘, 하나. 바로. 차렷! 네. 준비. 발차기 준비. 앞발로 차기. 하나, 둘, 하나. 발목 하나, 둘, 하나. 발목 맞서 오르기. 하나, 둘, 하나. 발목 하나, 둘, 하나. 발목 앞차기. 하나, 둘, 하나. 발목 하나, 둘, 하나. 발목 돌려차기. 하나, 하나, 둘, 하나. 바로. 차렷! 네. 알막 준비. Déplacement arrière marche. 하나, 둘, 셋, 하나, 둘, 하나. 하나, 둘, 하나, 둘, 하나, 둘.
Sëñ bi, sa pied bi baaxul de.
둘, 하나, 둘, 하나, 하나, 둘, 하나, 둘, 하나. 바로. 차렷! 네.
Très bien.
Huit heures
Bismillah.
San. Neuf. San. San. Deux. Top. San. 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 Un. Deux.
Waaye yow kii góor la.
Ñàkk ndam ñu dem.
Kon ñu dem.
Ñu sigi, ñu sigi jàkkaarloo caméra bi.
Waaw, dañuy sant maam club Sunnatou Rasoul di leen présenté ñun ñi nga xam ne ñu waa club Gëm sa bopp. Club Gëm sa bopp nag mi ngi tënku si benn association bi ñuy wax Haut Art Martial. Haut Art Martial soo ko déggee mooy nga xam ne ñun yàgg nañoo liggéey ñun ak ñoom, ndax yàgg naa ci zone bi di leen romb ñuy entraîné. Booba sax commencé gu woon entraîné, kon club bi lu yàgg la, kon club bi du tey dong. Waaw, kon ñu profité rek maanaam, ñu profité maanaam di jàllale suñu message ñun ñi nga xam ne waa club Gëm sa bopp tënku si benn association bi ñuy wax Haut Art Martial. Haut Art Martial nag nekk association boo xam ne si yaatu na lool. Suñu Rasul di dellu maam di leen présenté suñu bopp ñun ñi nga xam ne waaye club Gëm sa bopp Touba Darou Khoudoss bu Touba Darou Ndiaye. Ñu ngi tënku si benn association bi ñuy wax Haut Art Martial. Haut Art Martial dafa boole lu bëree bëri, maanaam du question ne arts martiaux, du question ne arts martiaux maanaam coup de pied la ak coup de poing wala dóor ak wéq wala xeex. Non, non, arts martiaux dafa dépassé foofu. Moo tax ñuy def association Haut Art Martial. Maanaam Haut Art Martial dafa boole lu bari, maanaam tënk na culture, santé, sécurité ak wàllu lu nekk nekk mi ngi si biir. Maanaam bépp budoka rek mi ngi si biir Haut Art Martial. Waaw, ñu profité maanaam di ko présenté waale képp koo xam ne si yaa ngi def budoka, xam ne maanaam tënkuwul ñu nekk si benn salle rek nañ nekk. Non, non, dañoo am ci ab benn association bu bokk moom, maanaam mën na 10 club yoo xam ne si ku nekk ak sa mbooloo ñu boole ko def ko mu nekk benn association bi wax Haut Art Martial. Ay maître jugee woo fu nekk bokk ci. Maanaam boo xool Touba salle Kuntumaan fi nekk si ëpp yi bokk Haut Art Martial bari nañ trop. Képp kuy def budoka rek, moo xam yàggoon nga, moo xam bu yàggul nga tijji saal, war ngaa ñëw bokk Haut Art Martial, ndax loolu mooy tax maanaam Kuntumaan yi mën a def lu bu baax si Touba. Ndax armation bi ñuy def muy kuntu dafa nekk armation bu yéeme boo xam ne si maam képp ku koy pratiquer rek, maanaam waroo nekk koo xam ne si maam da ngaa war a soxor wala da ngaa war a iñaan wala da ngaa war a mën di xeex chaque jour foo toll. Non, da ngaa war a nekk nit ku laabir, nit koo xam ne si fu mu fekk aw ay da koy fay. Warul nit koo xam ne si day def di def ay kii, ay violence, maanaam di xeex ak wala muy nekk koo xam ne day agressé ak non, non. Da nga war a nekk nit ku simple, nit ku dëggu, nit koo xam ne si maam ku la gis day nekk en référence yow. Yëmul si kung fu rek, képp kuy def armation laay wax, képp kuy def armation ku la xool sa jëmm daa war a jàng si yow. Maanaam dafa war a gis si yow caractère, fulla ak fayda ak ngor ak nekk ab julit ak xam. Ndax armation jikko ji si nekk, maanaam jikko julit dëgg la, mais du jikkoy julit koo xam ne nekkul julit. Ku nekk julit rek moom maa nekk dëgg-dëgg armation. Ndax julit bëggut a gaañ moroomu julitam, bëggut a romb moroomu julitam, fekk fépp mu fekk moroomu julitam maam mu am problème, da say taxaw maam dimbali ko. Kon kooku maam mën naa ne ko ab julit nga ko mën a wooyee. Ndokk nag ba mu ñëwee fekk si ñu fii, ñu toog fii ci Touba, nga xam ne ñun amuñu kenn koo xam ne si ñun ñu génn nga Touba dem di jàng fenn armation. Danoo toog, Sëñ Touba mooy xëcc affaire bi ba mu ñëw si ñun, ñu entraîné ko comme ni ko gars yi entraîné. Kon ñun ñëpp noo la war di sant Yàlla bu baax. Moo xam képp kuy sol tenue bu weex ak bu ñuul, képp koo xam ne si rek gis nga sa bopp ci armation rek, war ngaa sant Sëñ Touba bu baax. Ndax bu doon Sëñ Touba faaw nañ dem ba Siin wala Sampon di ko jàng, doo ko mën a indiwaat si dëkk bi.
Mais fii ngay toog entraîné ba takk ceinture noire ba nekk dan te doo génn dem sax Dakar. Kon war noonu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax si loolu. Dégg nga, voilà. Art martial nag, loolu may wax noonu, muy loko bi ngeen seen nii, loolu may wax noonu lépp dafa nekk si biir art martial, lépp ngi si biir. Du ko seen comptement rek moo si nekk de. Bépp budoka rek, bépp budoka yaatal na la. Soo ñëwoon bokk art martial, dañuy ñëw ànd ak yow liggéey. Te ki suma maam dañuy ñëw di la entraîné, déedéet. Am na leneen lu làqatu si biir art martial lu dul coup de pied ak coup de poing, xeex wala dóor wala ngadd. Non, non, loolu armation daa dépassé wéq ak ngadd, comme ni ma ko mën a wax olof pour nit ñi mën ko dégg. Wéq ak ngadd ak ay conca, armation dafa dépassé loolu. Armation maam ni maa def si nit, ni maa def si nit, si doomu aadama laa wax de, sa ndey sa baay sax mënu ko see def. Loolu bu ma ko waxee gars yi bari maam dana xaw a am ay jig jaaxa, ndax armation mooy fekk ku dof, koo xam si kenn bëggatu, koo xam si xelam maam criminel rey nit dong ma si nekk, mu ñëw inscrire wu salle, entraîné une semaine, loolu commencé dañ ci moom, mu commencé am yërmande, xam maam li nekk si rey nit. Armation rek moom moo ko mën a, du kung fu man, du sodekaan, du taekwondo, du armation laa wax maam, kaaru armation laa dugg maam sama la. Ndax fii maa ngi fi romb chaque jour Baye Fall, chaque jour maa ngi ko romb, maa ngi koy bàyyi xel chaque jour, man maa ngi ko, mi ngi may romb, mi ngi may bàyyi xel. Mais yàgg naa si zone bi te mosuma gis ñoom ñu def faay, ñoom mosuma gis ñu def faay si armation. Yàgg naa fi ñoom trop depuis seen maître bi fi nekkoon ba léegi. Kon ñoom maa ngi leen di bàyyi xel. Képp koo xam ne yaa ngi dox si mbedd mi def armation, ne la leer na amaana kenn ku lay bàyyi xel. Boo defee faay, ne la leer na yow da ngay am problème. Ñun ñëpp ci am ku ci def faay maam, yow boo demee police sax waroo sax wax. Ku ci def faay, ku ci xeex wala gaañ nit, amul sax di wax. Yow moom dañ lay dégradé te dañ laa war a tëj lu yàgg, ndax da ngaa war a nekk kiy defar, mais da ngaa war a nekk di yàq wala nga di rey. Non, non, dañ laa war a atte comme homme de tenue bu jàddee yoon ni ñu koy def, dégradé ko, tëj ko, noonu la war a def. Dañ laa war a dégradé spécial, wàcce la, duutoo entraîné ci ba faaw, da ngay teg ceinture pour ngeen bàyyi xel bu baax. Képp koo xam ne dugg na si di xeex nag, na leen kooku mënagul armation. Mais armation ku ci dugg rek waratoo xeex. Boo inscrire woo rek un mois rek da ngaa war a bàyyi xeex yow. Ren daal armation mayut kii dab di la dóor, soo ko bàyyee mu gaañ la. Il faut da ngay défendre sa bopp. Mais yow la yaa fi def nangam, wala da ngay fen, wala da ngay duur, wala nangam nangam, loolu warut a tax armation xeex. Saaga nday sax warut taxut a armation xeex. Saaga nday moom moo gën a sës, warut a tax armation xeex. Ah, kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Guddi na, ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax waa kër bu baax, di sant bu baax maam Baye Fall, Seex ak yeneen gars yi ak sama waa yi taxaw yëpp, sant leen bu baax. Ah, jaajëf. Ah, san.
Li tax ñu ibbi benn salle tuddee ko Gëm sa bopp, c'est-à-dire suñu maître si boppam moo gëm boppam, dafa gëm boppam, gëm li muy def te du sax xaar kenn. Donc moo tax salle bi mu ibbi ko tuddee ko Gëm sa bopp. Te yaakaar naa club boobu noonu moo ngi partagé wu ba fépp, day dem ba si association bi sax reconnaître nañ ko pour Gëm sa bopp. Donc boo gisee léegi li tax ñu bëgg profito pour li tax ñu si profito nii di waxaale, di si waxaale suñu soxla, di ko ñaax maanaam état bu Sénégal fii nga xamante ni mooy région de Diourbel, surtout Kung Fu. Kung Fu dafay néew doole trop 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 di.
Teel sa loxo foofu. Man li mu bëggoon a xam mooy sànq si biir seen présentation da ngeen a am message bu am solo bu ngeen joxe, mooy message boo xamante ne mooy arts martiaux, ce n'est pas parce que da nga koy jàng pour xeex, mais c'est parce que da nga koy jàng pour am beneen éducation. Bu ñu paree ñu doog a mën a wax si loolu.
Voilà, éducation bi, tey kii moom armation moom boo duggee li mu lay njëkk a jàngal éducation de base. Éducation boobu noonu mu lay def noonu mooy comme ni ko suñu maître waxee sànq nii, affaire bi ak muy taekwondo, CTK di kung fu ñëpp, maanaam li tax dëgg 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 ñu naan armation, éducation pour yar la, génnee xale yi seen biir kër, maanaam surtout xale yi di leen yar si éducation boobu, bu ñëwee xam ni ñuy toogee seen i parents, xam ni ñuy wax ak seen i parents, xam ni ñuy doxee si mbedd meeg yu demee noonu. Présentation yi am na si taekwondo, donc am na si kung fu, am na si taekwondo, am na si kung fu. Boo gisee suñ présentation lan moo tax mu compliqué ñun, c'est-à-dire boo dee xool lépp ay affaire de kii la, ay affaire de chinois la quoi. Moo tax am na si ñoo xam dañuy ñëw si kung fu nekk si loo xamante ni ay at te duñ man présentation bi. Donc présentation boobu il faut nga respecté ko d'abord doog a mën a dem si kii bi, technique de base yu demee noonu.
Suñ jógee si loolu ñu laaj la yéen, comme ku wax Touba maanaam xel yëpp day dem si l'islam. L'islam, est-ce que l'islam ak taekwondo ànd na?
Si ànd nan, parce que moom L'islam maanaam ni négligé wul lu bëree bare bare loo xamante ni, ndaxte Budoka bu ne Budoka am na si ay mara yoo xamante ni dañuy def taekwondo, ba si ay kilifa yu bëree bare yoo xamante ni dañuy def ay taekwondo. Donc taekwondo dana la jox kii, armation dana la jox santé, jox la éducation, donc xam ni ngay waxee ak sa ay kilifa yu demee noonu. C'est que xam naa ne bu demoon loo xamante ni lu l'islam reconnaître la, Touba dëkk bi am na ay worma, am na ay règlement waa Safinatul.
Iljin Chumi. Krimachos. Sijak. Hano. Dul. Hano. Dul. Hano. Dul. Hano. Dul. Sat. Nat. Dasho. Yelgo. Hano. Dul. Hano. Dul. Très bien, bro. Bro. Kalio. Henge. Gogo deux alpha. Konge aramaki panga absigi. Vite fait, hein. Wàccal, wàccal. Très bien, très bien, très bien. Wàccal. Très bien. Kalio. Nye. Anja. Les autres. Culmacho. Chummi. Pomse Iljeng Chummi. Kriap si avec kon kiap. Sijak. No. Dul. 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 No. Très bien. Bro. Kalio. Kinye. Chummi. Démonstration Chummi. Krimachos. Sijak. No. Dul. No. No. Dul. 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 Woo! Très bien. Bro. Kalio. Nge. Gogo. Wàccal dóor lu baax wala nga wàcc. Aca. Aca. Yéen. Waaw góor, waaye tàccu leen li waay yéen nag. Ah ah waay. Wax dëgg. Ah ah. Waaw góor. Waaw góor. Eh! La ilaha illallah. Subhanallah. I ya i i. Waaw góor. Aca waay. Concentration, ah. Waaw góor, ayca. Oh, waaw góor Basiru. Waaw góor, aca.
Waaw góor. Ay ca waay. Nay wóor. Woo! Woo! Ah! Eh! Woo! Waaw góor. Cuu! Calia. Kiñe. Fas. Kalia. Kiñe. Fas. Kalia. Samam linke kiño. Fas. Kalia. Yo danja kiño. Fas. Kalia. Samam linke kiño. Fas. Kalia. Samam linke kiño. Kalia. Kiñe. Targa. Ok, sama gars.
Deux, trois, quatre, double chiligi, un, deux, trois, seven chiligi, un, deux, trois, baro.
Day làq moom kay, waaye bàyyi ko, bàyyi ko ndaw si rek. Daa yaakaar ne li ñëw amuñu xel ma ko mënoon bu yàgg.
차려. 휘녀.
준비. Top. Continue leen. Dellu leen ba ma wax un ngeen dellusi. Un. Chalio. Kinyo. Chumbi. Démonstration chumbi. Shormatos sijak. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Un, deux, un, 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 deux, trois, un, deux, un. Baro. Chalio. Kinyo. Tournez self tel ma. Ab sigi fële. Baro. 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 Chalio. Kinyo. Chumi. Pomse yija chumi. Ñëwal. Ñëwal. Arrière. Pomse yija chumi. Chormatos sijak. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, un, deux. Baro. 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 Chalio. Kinyo. Chumbi. Tarka.
Male tay tay male.
Second chini.